Salaamaaleykum, ziar naa leen de. Sànq laa yëg ne kii ndaw si Île Blanche, Île Blanche daa démissionné APR. Parti boobu amatul moom, jërut démissionné, parti terroriste la. Parti terroriste moom jërut démissionné. Waaye li ma ci gën a metti nag mooy tayle gi nga xam ne tayle nga ko Farba Ngom ak ñim àndal. Bu ne xay xet ga lay na rek, xet ga lay na rek, Jigi Jóob wëgër wëgër yi jëm ca permanence ba. Yow 2 jours, 2 jours, 2 fan yi jàll, def nga benn conférence de presse, daal ne ils laisseront la bataille, ils laisseront la bataille, doo mas a bàyyi combat bi. 2 jours nga ne ba nga. Te yéen tubaab yi, yéen a bokk nenn nu ngeen di démissionné. Maa bu ngeen démissionné fenn, c'est mon cœur nangam, c'est mon xol, c'est mon bëgg-bëgg nangam nangam, raison personnelle, yéen noonu rek ngeen di démissionné. Amu leen beneen démissionné xanaa di wax lu leer, di ko teg ci taabal ji. Parce que problème bi moom mooy naka ngay toogee 2 jours nga ne doo mas a bàyyi combat bi, ils laisseront la bataille, bataille bi des fi ba léegi nga ne bàyyi nga APR. Yow waa APR dañ laa war a jàppi comme ab militaire bu abandonné postam, bu nekk ci biir guerre mu bëgg a ba, dañ ko war a téye ne ko doo ba. Fi mu toll nii dañ laa war a téye ne la doo ba jigi Île Blanche wala waaw yaa bokkoon ba muy neex safkaani doo ba. Waa APR bu leen ko nangu, ku démissionné ci yéen lànk leen. Def nañ ay conférence de presse, def lépp, dugal Lat Diop ci kaso bi, dugal Farba Ngom ci kaso bi, tey la booy ngeer bëgg a ba ak a yomb. Ils laisseront les batailles, bataille baa ngi fi de, jeexagut. Il balance wala sa jëkkër la aaya. Ah, jigéen buy sëy day am noo xam ne moom la war a tooge. Mais wax dëgg Yàlla da nga wéetal game bi quoi. Yow ba nga waree ba daa yàgg. Man moom wax dëgg Yàlla jigi da nga maa jaaxaloon yow. Maam yow li yow mbir yi naka nga ko mën a boole woon ak sëb sëy. Boo toogee ci ab plateau nekke fa Sonko nga toogaat, xam naa il balance bi la nag. Il balance bi moom mënoo fi woon a def leneen lu ci topp. Il balance ay Sonko boo toogatee ci banc di balance ko kuy toog demati ci plateau yi di ko wax. Ay jigi bana jigi da nga wéetal, di nga wéetal. Ay jigi boroom xam-xam bu funax bi fun lay jëleeti. Ay jigi boroom argument yu terre à terre yi fun lay jëleeti. Ay jigi waar, jigi waar fun lay jëleeti. Nga xam ne jigi saa bu masaan toog ci plateau ba jóg ci faw ñu defal ko aw waar dem na. Wala sa jëkkër la aaye. Non, il balance gi moom day def effet. Il balance nag, man il balance nga ma gën a neex il balance. Mais yéen a yee nag patriote yi danoo jafee xeexal de. Moom da ngay def benn mbir defee ne da leen a naqari, ñu challenge ko, ñu challenge ko. Gis nga il balance, ñu taamulee toog day balancé wu balance il balance, il balance. Sa onk googu moom mëntoon a ànd ak bañ a démissionné. Waaw, léegi jigi xam naa sa jëkkër da di patriote wala say doom di patriote, xam naa da ngaa sonn. Xanaa moo gars yi di wax nii di song song ñoo gën a sonn. Dañ koy song ci plateau ba pare dem seen kër di xuloog seen doom wala seen jëkkër. Loolu mooy problème bi. Mais jigi 2 jours nga ne bataille bi doo ko mas a bàyyi, Farba Ngom du bàyyi bataille bi, doo bàyyi bataille bi. Nga ne yow bàyyi nga bataille bi, bàyyi nga APR, bàyyi politique. Man bu fekkoon da ngaa bàyyi APR sax ma gëm ne yaa ngi continuer xeex pour politique, waaye nee na bàyyi waale na politique bi sax nag. Mbaa doo def ne bokkum bàyyi ba pare ne mel ne bàyyi woo. Jigi man nag bëgguma woon nga démissionné moom. Man moom bëgguma woon nga démissionné parce que il balance bi rek waroon naa tax nga toog fi il balance. Gisoo gars yi nga démissionné ñëpp naan il balance démissionné na, il balance démissionné na quoi.